Goreel leen. Looloo tax rek ñu waxe noonu. Mais Bilal jaamu Yàlla la, du jaamu kenn. Amir ibnu Fuhayra itam ne noonu, Abubakar itam mos leen a xool bëtu jaam. Waaw, bëtu mbokk jullit rek la leen mas a xool. Moo tax ñu ne Aïcha radiyallahu anha ñaanoon na ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko daal dafay seeti papaam ci feebar bi. Bi mu ñëwee, fekk na lool feebar bi metti ba Seydina Abu Bakr ak ñaari njabootam yooyu ñoo bokk benn néeg bu ñu nekk, wante feebar bi metti na ba ñu ngay wonk. Bi mu dellusee la ko wax yonent bi, ci la yonent bi ñaan nag, ci la yonent bi ñaan ne allahuma barik lana, ci la ñaan ne allahuma xabib ilayna almadina ka xubbina Makka aw ashad, allahuma barik lana fi saacina wa muddina wa saxiha lana wanqul xumaaha ila aljuxfa. Kon loolu taxoon na jawwu ja sedd ci ñoom, dund ba itam barkeel, wërsëg bawoo leen fu ne, Yàlla toxal jàngoro ji yóbbu ko Juxfa. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn miracle bu rëy bu xew Madina, ndax gannaaw ba mu tabaxee jàkkaam ba noppi, bu daan xutba am na ci benn ëkk gum daan sukkandiku, ci la daan soondu di xutba. Ñu ne am na benn jigéen wala boog benn góor, werante daal am na ci, ku proposé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daal ëkk gi ngay taxaw di xutba, ñun daal bu ñu sañoon ñu tabaxal la minbar bu rafet nga taxaw fa di xutba, moo tane ngay xutba ci ëkk gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafetlu seen xalaat, ñu tabaxal ko benn minbar bu rafet. Bi ñu tabaxee minbar bi, yonent bi toxu ci ëkk ga dem ca minbar ba di fa xutba. Wante wax nanu ne keroog ba yonent bi toxoo ci ëkk ga dem ca minbar ba di fa xutba, ëkk ga dafa jooy, dafa jooy jooy yu metti ci baat bu kawe. Wax na nu ne sax baat baak baatu gëléem, baat ba mu doon jooyee boo ko déggee da ngay foog ne gëléem guy nàññ la, gëléem guy bëmb la. Nee na ba mbooloo ma fa toogoon yépp ñépp daldi yéemu. Yonent bi wax ca kàddoom gu sell ga ne: alaa taajabuuna min xaniini hadihi alxashaba? Yéen mbooloo mi, xanaa du ngeen yéemu ci jooyu ëkk gële? Nee na nit ñi daldi fëx ñëw ba tiim ëkk gi, dégg ni ëkk gi di jooyee ba mu leer leen, wóor leen ne ëkk gi mooy jooy. Ñuy dégg muy jooy ni gëléem di jooyee, ñoom ñépp ñu daanu ci suuf di jooy ndax gis neen lu leen yéem. Dikk na ci saxiixul Buxaari, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ëkk gi jooyee dafa ñëw teg ko loxoom bu tedd ba, mu daldi noppi ca saasa. Wante la metti ëkk ga moo di ne yonent bi soowundu bi mu daan soowundu ci moom, bànneex bi mu defoon ci moom dafa ëpp, mu ca doon teddee di ca bége. Tey nag xañ nañ ko ko, tabaxal ko minbar bu rafet, mu dem fa bàyyi ëkk gi. Ëkk gi daal nee na xeetu yonent gi ak jëmmam ju sell ja daan wéeru ci kawam, nee na loolu daal mënta toléré mukk di ko ñàkk. Loolu rekk moo waraloon ay jooyam. Moo tax su Yàlla waxee ci alquran ne yéen nit ak jinne weddi ngeen ma, weddi ngeen ma.
Jaamuwu leen ma, faalewu leen ma, wante maa ngi leen di yëgal ne asamaan ak suuf ak li nekk ci seen diggante, waxtu wu ne ñu ngi may sabal, di ma sellalal, di ma soreel lépp lu jaaduwul, lépp lu dëppoowut ak sama jëmm ju sell ji. Kon mën nañu wax ne jooyu ëkk gi seede na ni amul kenn ku dul Yàlla, te yonent bi ndawal Yàlla la, Yàlla ko yónni. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ëkk gi de, su ma ko tegul woon loxo raay ko, kon jooyam yi dana continuer ba yowmal xiyam. Waaw, ndax man rek maa mën a seral xolam, ndax dafa sopp yonent bi ngir jëmmi Yàlla. Moo tax ñu ne wax boobu nag ñu bari ci saxaaba yi nettali nañ ko, ñu bari solo nañu ko, wax ne daal lu amoon la. Moo tax ñu ne boroom xam-xamu siire yi itam werante nañu ci kan moo tabax minbar boobu ñu tabaxaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan la. Am nañu wax ne Tamimu Daari la radiyallahu anhu, wax ne moo tabax minbar ba. Am ñu ne déedéet, benn xale bu Abbas ibnu Abdul Muttalib yoroon moom moo ko tabax. Am ñu ne déedéet, benn xale boo xamante ni benn jigéen ju bokk ci ansaar moom moo tabax minbar ba. Ñetti wax yooyu daal am nañu ci. Wax nañu ne itam ñetti escalier la woon ni ñu tabaxee minbar bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan toog ci escalier ba gën a kawe, jël ñaari tànkam yu tedd ya teg ko ci escalier ba ci digg ba. Ñu ne wante bi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam faatu na ba Abu Bakrin Siddiq donn ko, moom Seydina Abu Bakr bu daan xutba da daan toog ci escalier bi yonent bi daan teg tànkam, jël ay tànkam teg ko ci escalier bu njëkk bi. Bi ñu ko laajee lu tax, daf ne dama ko def rek te adduban ngir rek cër bu ma jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wormaal bu ma ko wormaal, loola tax fu mu daan toog du ma fa toog. Wax nanu ne Seydina Abu Bakr radiyallahu anhu bi nga xamante ni moom faatu na ba Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu ñëw, moom itam nekk ñaareelu xalifa. Bi mu ñëwee moom itam bu daa xutba dafay toog ci escalier bi nga xamante ni moom la Sidna Abu Bakr ci la daan teg tànkam, foofu la daan toog di xutba. Bi ñu ko laajee lu tax, mu ne escalier bu yonent bi daan toog duma fa toog, escalier bu Abu Bakrin daan toog duma fa toog. Kon fii Abu Bakrin daan teg tànkam fi lay toog, jël samay tànk teg ci suuf. Nga gis ne kon warma bu mag doxoon na ci diggante saxaaba ya, respect bu rëy doxoon na ci diggante saxaaba ya, ñu bëggante lool ci seen bopp, soppante lool. Loolu la Yàlla di junj ci Alquran ni Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum. Yàlla wax na ci Alquran ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ànd ak moom, ñoom de ñu soxor lanu, ñu wex xàtt lanu ci ñi weddi Yàlla, wante nag ñu wormaalante leen ci seen biir, ñu yërëmante leen ci seen biir. Moo tax ñu ne minbar boobu nga xamante ni tabaxaloon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu fa daan taxaw bu daan xutba. Wax nanu ne ci jamonoy Muawiya radiyallahu anhu, Muawiya bëggoon naa toxal minbar ba yóbbu ko Syrie, wante nag jullit ñi ñoo ci coow wan ko ne ko daal loolu jaaduwul, looloo tax mu bàyyi fa minbar ba. Waaye nag wax ne yokk na ca juróom benni escalier booleeg ñett ya fa nekkoon, mu nekk juróom-ñeenti Escalier. Kon minbar ba Muawiya yokkaat na ca juróom benn escalier. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba nga xamante ni sittuna Xadija faatu na, waxoon nañu ci waxtaan yi weesu ne mu ngi takkoon jigéen ju ñuy wax Sawda. Gannaaw Sawda nag, mayaat neen ko beneen jigéen ju ñuy wax Aïcha. Kon mën nañu waxtaane tey ci sittuna Aïcha ak digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne hiya Aïchatu radiyallahu anha bintu Abi Bakrin as-Siddiq wa ummuha Rawmaan bintu Amir. Ñu ne sittuna Aïcha, yàlla na ngërëmal Yàlla nekk ci moom, baayam mu ngi tuddoon Abu Bakrin Siddiq, yaayam mu ngi tuddoon Rawmaan bintu Amir. Yaayam mu ngi tuddoon Rawmaan bintu Amir. Mu ngi juddu ci bi ñu yónnee yonent bi ba mu am 8 at. Ñii ne déedéet, bi ñu yónnee yonent bi ba mu am 9 at ci la Aïcha juddu. Mu tolloog ci atu tubaab yi, maanaam bu fekkee dañ koo jële ci dundu yonent Yàlla Isa, mu ngi tolloog, ñii dañ ci werante ndax ñii dañ ne mu ngi juddu 613 miladiya, ñii ne déedéet, mu ngi juddu 614. Wax nañ ne bi muy tuub nag, boobu xale la woon, xale bu ndaw la woon bi muy tuub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko takkee Makkatal Mukarrama ci weeru Shawal. Waaw, weer wi di weeru Shawal nag, ñu bari dañ koo gaafal ne daal weer la boo xamante ni kenn waru cee takk soxna, waaye surtout na Aïcha dafa wax ne weeru Shawal ci la ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk, ci leen ma ko jébbale itam. Mu mel ni kon ñi ko gaafal moom xëy na dañ koo gaafal ci aada, waaye bu dee ci sharia amul benn weer boo xamante ne rek gaafal nañu ko, ndax weer yépp a baax. Mu mel ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko takk ci weeru Shawal lu jiitu gàddaay ga. Mu xaraf ci moom, maanaam ñu jébbal ko ko, ñu ngi ko ko jébbalee nag ci Madinatul Munawwara, ci leen ko ko joxee. Foofu la céetalee ci kër goroom Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu ca Sunh. Gannaaw gàddaay ga, maanaam ba nga xamante ni gàddaay nanu ba mu am 8 weer, ci leen ko jébbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru Shawal ba tey. Wax nanu ne itam, wax nanu ne can gi nga xamante ni moom la ñu joxe ci takk ga 400 la. Waaw, situna Aïcha ak takkam can ga 400 la. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bëgg ci ay soxnaam. Waaw, daan nañ ko dàkkantale itam Ummu Abdullah, maanaam daan nañ ko dàkkantale Ummu Abdillah. Li tax nag ñu dàkkantale ko Ummi Abdillah du caagane moom dafa am doom ju tudd Abdullah, ndax sittuna Aïcha mësul am doom. Dund na ak yonent bi ba ni yonent bi faatoo, amuñu takk ndeer. Kon su fekkee ñu ngi koy dàkkantale yaayi Abdallah, kon dafay mel ni dafa mas a am doom ju tudd Abdallah. Ñu ne déedéet, dafa am sëram bu ñuy wax Asmaawu. Asmaawu nag jëkkëram moo tuddoon Zubayr. Ñu amoon nag doom ju ñuy wax Abdallah, mu di Abdullah ibnu Zubayr. Abdullah ibnu Zubayr mii nag dañu wax ne Aïcha moo ko yar. Yar bi ko situna Aïcha yar nag tax na mu ko daan wooyee yaay. Waaw, moom foogoon na ne situna Aïcha moo ko jur. Looloo tax nag nit ñëpp man ko ci di ko wooyee yaayu Abdallah, di ko wooyee Ummu Abdillah.
Ba tur woowu siiw ci moom, waaye du caage ne moom moo jur Abdalaay. Abdalaay, Asmaa u moo ko jur. Asmaa u nag ak Aïcha ñoo bokk baay. Abu Bakrin Siddiq moo leen jur. Ñu ne rawat an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam akthar min 1000 xadis wa kaana min akbari nisaai aqla. Ñu ne moom sittuna Aïcha bi jigéen la woon ju nga xam ne xam-xam rekk ko yitteeloon, xam-xam rekk ko ñor, ndax jàngee na ci yonent bi ba solo ci moom lu ëpp 1000 xadis. Kon da nga gis ne moom sëy rek boolewu ko woon ak yonent bi. Waaw, sëy rek boolewu ko woon ak yonent bi. Da nga gis ku nga xam ne mu ngi sëy ak kilifa, waaye sëy rek a leen boole. Njub ga kilifa ga yor soxlawu ca dara, xam-xam ba kilifa ga yor soxlawu ca dara. Waaye sittuna Aïcha moom, bépp jigéen buy roy ci moom te di sëy kilifa, na nga xam ne boo nekkee kilifa ga ak njub nekk ci moom, na nga roy njub ga. Boo ca xam-xam nekkee itam, na nga fexe tànk ca xam-xam ba. Loolu tax ñu ne kon jigéen la woon joo xam ne xam-xam ñoroon na ko lool, ba solo na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp 1000 xadis. Wax ne ni bokkoon na ci jigéen ñi ëpp xel ci jamonoom. Wax ne ni itam ku setoon ay wax la. Waaw, wax ju wér lay wax, wax ju leer. Ku mu jàkkaar lool di wax ak yow, la muy wax lépp ngay dégg, ndax kalaamam dafa am fasa. Mu mel ni kon jàngalekat la woon, ku dëgëroon mantiq la, ku ñawoon xel la, ndax ku mënoon a wattu la, ku mënoon a mokkal la. Mokkaloon na ay qasaid yu bari. Wax ne ni itam ku tabe la woon, daawul denc dara, ndax wa an Aïchata ummi almuminin, wa Aïchatu ummi almuminin tasaddaqat marratan bi 100,000 dirham wa laysa alayha siwa thawbin xalaq, wa kanat saa'imatan fa qaalat laha xaadimatuha: law abqayti shay'an lituftiri alayhi, fa qaalat: law dakkartini la faaltu. Ñu ne sittuna Aïcha mi nga xamante ni moo di ummul muminin, di ndeyu way gëm ñi, ku tabe woon la, ndax bis saraxe na lu tolloog 100,000, te bi mu koy saraxe, waxtu wi mu koy saraxe boobu amul benn yére bu bees bu mu garde ci armuwalam, dencul benn yére bu bees. Yére yi mu yor yépp a màggat, yépp a ràpp. Am na sax ñu ne benn yére bu ràpp rek la yoroon, moom rek la soloon, muy yére bu màggat. Waxtu yi muy saraxe 100,000, te 100,000 ci jamono booba léegi ay million la. Wax ne ni itam jamono bi mu koy def mu ngi ko fekkoon mu woor. Nee na ba sax mbindaan mi doon liggéey ci këram, doon mbindaanam, wax na ko ne ko 100,000 yi nga saraxe, mënoo fi woon a bàyyi sax benn 100 000 francs boo xam ne daneen ci mën a dépenser. Mu ne ko wala sax nga bàyyi fi loo xamante ni comme da nga woor, danga ci mën a jënd ndogu loo doge. Nee na situna Aïcha ne ko boo ma ko fàttali woon de ma def ko, waaye man fàtte woon naa ne sax dama war a jënd ndogu. Loolu déggin la ci ki nga xamante ni am na ak liimaan ci ne Yàlla am na ay magasin yoo xam ne kenn gisu ko, moom Yàlla rek moo xam magasin yooyu fa mu nekk, te magasin ya fees na dell, ndax loxo jotewu fa. Walillahi xazainu samawati wal ard. Kon képp ku gëm Yàlla, da nga xam ne li ngay yor ci wërsëg, lu mu bari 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 bari, ba ngay am xel ñaar ci ne boo ko joxee ndax da nga amati leneen wala déet, na nga xam ne Yàlla denc na ay magasin yoo xam ne kenn laalagu ko, te la fa nekk li ci suuf azakaam la, te Yàlla doyewu ko dara pour jaamam yi la. Moo tax ñu ne moom mësta jël alal def ko ci xolam, ci ginnaaw loxoom rek la ko teg di ko jox jaamu Yàlla yi.
Moo tax ñu ne benn bis saraxe na mburu moo xamante ni moom la yoroon pour ndogoo ko, te benn mburu boobu rek la yoroon pour ndogoo ko. Mu jël mburu mi jox ko mbindaan mi, ne ko na ko saraxe. Mbindaan mi ne ko: "Yaa waxoon ne kat bu fi dara amul ma fàttali la ko, dara nekkul ci kër gi, mburu mi rekk fi des." Situna Aïcha ne ko: "Waaye joxe ko, waay joxe ko, ndax Yàlla duñu seetaan, duñu bàyyi noonu." Mbindaan mi daal di jël mburu ma saraxe ko, ñu toog desewuñ dara. Wante wax nañ ne bi ngoon jotee, bi nga xam ne ndogul tuutee ci des rek, ci la am benn jaamu Yàlla bu ñëw indil ko benn xar mu duuf, ne ko: "Xar mi daal maa la ko jox addiya." Moo tax indaale itam dundu mu di ñam woo xamante ni soxna si dana ko mën a dunde. Moo tax situna Aïcha daal di woo nag mbindaan mi ba mu ñëw, mu ne ko: "Ah, yow mi doon tiit di foog ne duñu am lu ñu dogoo, xar mii de ak ñam wële, am na benn jaamu Yàlla bu fi ñëw léegi indi ko. Waaw, an sa mburu ma?" Mu ne ko: "Saraxe naa ko." Mu ne ko: "Ah, Yàlla li mu yor du jeex, te Yàlla fàttewul benn jaamam." Mu ne ko: "Boo dee def, defal ngir Yàlla rek. Soo dee def ngir Yàlla rek, Yàlla fay la. Waaw, moom kay li bon moo di ngay def pour njëstal, doo ci am dara. Soo dee def ngir njëstal, def ngir ñu dégg la, wala ngay def ngir ñu gis la, wala ngay def pour nit ñi gërëm la, doo ci am dara. Waaye boo dee def ngir Yàlla, Yàlla du la seetaan mukk ngay torox." Moo tax mu ne ndaw si: "Kuli min hada fa huwa xayrun min qursik." Mu ne ko: "Ñam wi ñu indil de moo gën fuuf mburu ma nga saraxe." Mu ne ko: "Yàlla noonu la mel. Yàlla da ngay jël lu yées jox ko ko, mu jox la la gën. Boo ko joxee dërëm mu jox la 1000, boo ko joxee 1000 mu jox la 40,000, boo ko joxee 40,000 mu indil la million. Yàlla moom bu doon ne boroom xol la, ñu ne xol bi mu yor kenn yoru ko." Mu mel ni kon situna Aïcha radiyallahu anha ku tabe la woon. Moo tax ñu ne ñi mu bokkaloon jamono yëpp moo leen gënoon a mën a mokkal xadis. Ñu ne itam ñu bari ci solokatu xadis ñi, ci ay góor ki jigéen, jàngal na leen gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne moom sittuna Xadija, sittuna Aïcha radiallahu anha, bi yonent bi di faatu mu ngi am 18 at. Ah, kon de boobu xale la woon, amagul woon sax 20 at. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masta takk mukk jànq, ñim takk ñépp ay jeeg lanu. Aïcha rek la masa takk mu nekk jànq, nekk xale bu ndaw. Ñu ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi malakul mawtu di jël ruuxam, boobu mu ngi tëdd ci kaw situna Aïcha ngegenu ci kawam. Neneen itam bi mu faatoo ñu ngi ko suul ci néegam. Waaw, ci néeg Aïcha leen ko suul. Ñu ne nag moom situna Aïcha bi nga xamante ni Yàlla dogal na bi nga xamante ni gàddaay gi gàddaay nanu ba mu am 57 at, ci benn guddi talaata tombeek 17 ci weeru koor ci la faatu. Mu ngi faatu guddi talaata ci 17 ci weeru koor, gannaaw gàddaay ga, bi gàddaay gi amee 57 at, ci la soxna si daldi faatu. Wax na nu itam ne mu ngi faatu daal Ci 678 miladiya ci la faatu. Mu ne dundam jege woon na daal 67 at, presque daal mën nañu wax ne loolu la dund ci loolu la am ci at, 67 at. Bi mu faatoo itam, moom situna Aïcha, Abu Bakrin Siddiq, Abu Hurayrata radiallahu anhu moo ko jullee ci jamonoy umawiyoon yi, ndax boobu mu ngi tombeek jamono Marwan Ibnu Hakam. Moom situna Aïcha daan na wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan naa bokk ak moom benn ndab bu ñuy sangoo. Nee na itam daan naa bokk ak moom benn mbàjj Jibril di wàccee waxyu. Waaw, loolu itam cër la ci moom. Waaw, mook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd ci benn lal, sangoo benn mbàjj, waxyu di wàcc. Loolu mooy wane ne moom jigéen ñi nga xamante ni sàggan nañu ci wàllu sobe, moom bokk ci woon. Bu daan tëdd ak yonent bi da daan set wicc. Waaw, ndax Jibril du dugg ci, dégg nga, néeg bu nga xamante ni sobe nga fa. Kon ku farlu woon. Ba ñu ko tuumaalee te tuuma ba warum réew ku ne di ko wax, Yàlla moo wàccee ay aaya ci Alquran yu ko seetal wicc. Kooku moo di sittuna Aïcha radiyallahu anha. Ci tënk, wax nanu ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu ngi Medina. Medina nag gis nañu ne bi fa yonent bi tegee tànkam ci la ndigal yi nag commencé di wàcc, ndax Màkka jullee fa wàcc gannaaw Isra wal Mi'raj bi jullee wàcc. Bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñëw na fii di Medinatul Munawwara, gis nañ ne am na aaya bu wàcc ne bu kenn jublooti Baytul Maqdis, na ñëpp di jublu ca Kaaba ga, mu di Almasjidul Haram. Loolu metti woon na juif yi ba tax ñuy wax di xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko gëm, di wax ay wax yu ñaaw ngir ñaawlu rek li yonent bi bàyyi seen xibla googu di Alquds, di jublu léegi ci Masjidul Haram, di Kaabatullahi al sharifa. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran ne: sa yaqulu sufahaau min annaasi ma wallaahum an qiblatihim allati kaanu alayha. Yàlla ne ko: qul lillahi almashriqu walmaghrib yahdi man yashaau ila siratin mustaqim. Aaya bi nag Yàlla ngi delloo yahud ñi ci wax ju ñaaw ji ñuy wax jullit ñi ak naafiq yi nga xamante ni ñu ngi ànd ak yahud yi di xas yonent bi, di xas jullit ñi, di ñaawlu li ñu wëlbatiku jëm ci Kaaba ga di fa jublu. Moo tax Xasanul Basri radiallahu anhu nee na li ñu njëkk a dégg nga, maanaam li ñu njëkk a nasaxal ci Alquran, nee na moo di wàllu xibla bi, ndax jullit ñi ñu nga doon jublu Masjidul Quds. Léegi nag aaya wàcc na ne nañu jublu léegi fële ca Kaabatullahi musharrafa. Mu mel ni gis neen ci waxtaan wi weesu itam ne noddu ñëw na ak nañ ko waxe woon, waaye nanu xam ne noddu ak yëgle la rek. Bu fekkee al aadaan lugatan moo di al i'laam, ak yëgle la. Bu fekkee ci sharia la nag, mu di i'laamun maxsuus ala wajhin maxsuus bi alfaadin maxsuusa. Bu dee ci wàllu sharia moo di ak yëgle goo xam ne dafa am luñ ko jagleel, ci anam buñ ko jagleel, ci ay baat yu ñu ko jagleel. Waaw, ndax mboolem looy dégg ci rajo bi ci ay yëgle, ay yëgle la, waaye nag yëgle gii di yëgle waxtu julli moom la ñuy tuddee nodd. Ñu ne nodd sunnatul mu akkada la, Ci góor ñi, góor ay nodd, waaye jigéen du nodd. Ñu ne itam nodd du julli yëpp leen koy defal, déedéet, julli farata yi rek leen koy def. Danañu noddal suba, noddal tisbaar, noddal tàkkusaan, noddal timis, noddal gee, waaye yeneen yu dul julli yooyu kenn du leen noddal. Waaw, moo tax naafila weeru koor kenn du ko noddal, kenn du noddal ñaari feet yi, te moo di tabaski ak korite, kenn du leen noddal. Noddu daal ci juróomi julli yi ci la yem. Moo tax ñu ne noddukat yi léeg-léeg danañuy randamtalal seeni baat di ko neexal ba tax ñuy yàq ci nodd yi, waaye nanu xam ne loolu du sunna, te itam kenn sopp ko. Li nu bëgg daal ci noddukat bi mooy na baat ba neex te baat ya wér. Waaw, na baat ba neex te baat ya wér, ndax su fekkente ni baat ba neexul, baat ya wérul, nodd ba dafay naqari, te naqar boobu nag wax dëgg Yàlla dara nekku ci, wante itam daal gënaluñu. Li gënal lislaam daal mooy baat ba neex ba pare baat yi wér. Moo tax ñu ne ginnaaw si gi Yàlla farataal na li ñuy tuddee koor, ndax ba nga xamante ni arab yi fas yéene nañoo, jullit ñi fas yéene nañoo bàyyi, maanaam arab yi ba nga xamante ni am nañu ay weer yu bees yoo xamante ni ay weeri arab lañ koy tuddee. Weer yooyu dañ ko dëppaleeg jamono yi, weer bu ne dañu ko nirooleeg jamonoom. Ñu ne looloo tax Ramadan di weeru koor dafa niroog jamonoom, ndax weer la woo xamante ni daf daan tombeek tàngoor wu metti. Waaw, da daan tombeek ayyaama ramadil xar, tàngoor wi da daan metti, looloo tax ñu tuddee ko Ramadan. Ñu ne nag ci Ramadan bi ci la weeru koor wàcc, ci la Yàlla farataal nag koor, gannaaw ba nga xamante ni Yàlla digal na jullit ñi ñu wëlbatiku jóge ci Baytul Maqdis jëm ca Kaaba ga, ginnaaw sigi la farataal koor.